Yàlla atte na.
Nee na Yàlla atte na.
Kilifa googee ci seen kanam mu waxtaan ak man ci affaire daara yi.
Kilifa googee dafa waxtaan ak sëriñ bi ci kanam njaboot gépp ci mbirum daara yi alquran yii.
Ma tontu ko la ma ko tontu.
Sëriñ bi daal di koy tontu lam ko tontu.
Fekk daara yi li ko sos man xam naa ko bu yàgg.
Fekk daara yooyu nag ñuy ñaawlu li ko sos moom xam na ko bu yàgg.
Ndax am na ci ñu ma sa waxtaan man ëpp na 10 at.
Ndax am na ñu ci waxtaan ak moom lu yàgg lu ëpp 10 at.
Waaye nañ ma ko nettalee ma gis ne doxin wii du jëmul kër.
Waaye bañ ko ko nettalee mu gis ne doxin wi jëmul kër.
Ma noppi ca.
Ca la ca daal di noppi.
Daara.
Nee na daara.
Cheikh El Hadj Omar xam-xamam fu mu jóge?
Cheikh El Hadj Omar Fouti yu xam-xamam boobu ngeen di dégg fan la ko jànge?
Maam Mor Anta Sali.
Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhum.
Maam Balla Aïssa.
Maam Balla Aïssa.
Maam Maaram Mbakke.
Maam Maaram Mbakke.
Baay Sëriñ Ayeen.
Maam Sëriñ Laayeen.
Sëriñ Njaasaan.
Sëriñ Njaasaan.
Ndax teguñu ay alluwa seen lupp ya?
Mu ñooñu ndax jaaruñu woon ay jamono ñu fab yi àlluwa teg ci seeni lupp?
Sallallahu alayhi wa sallam ndax Yàlla jàngalu ko?
Mu ndax sallallahu alayhi wa sallam fitna luñ ko sax ci jàngal ko?
Ba naj ko.
Ba day fitna ja yegg na ba ñu xaw ba ñu naj ko nag bés ko lëf.
Ba mu ànd ak fitna.
Boo nga xam ne xaw naa sonn si lëf.
Te itam Yàlla wax na sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ca Ubay ibnu Kaab nga jàng alquran mu déglu la.
Te kat yonent bi sax Yàlla weesu naag moom foofu lañ wàcce alquran ci moom yëpp terewul Yàlla ne ko yow sama ndaw li demal ci Ubay Ibnu Kaab mu jàng alquran ji nga dégg mu nga jàng ci kanamam mu déglu la.
Man kat sama xalaat rek la mën a wax.
Ñu bi ne moom day xalaatam la nu mën a wax.
Teg koy ci njort lu rafet ak yaakaar.
Kilifa yi Teg ko ci njort lu rafet ak yaakaar nag ni mën naa ne.
Waaye du ma jéem a damm loxol kenn wala ma xeex ak kenn du ma ko def.
Waaye moom du jéem a damm loxol kenn wala muy xeex ak kenn lool du ko def.
Du ma jàkkaarloo kenn nit ñaan la ci ñaanin woo xam ne dafay ànd ak xotti orma ak ñàkk teg.
Nee na du janoo kenn di la ñaan soxla boo xam ne lu mu ko rëy rëy ci moom day ànd ak xotti xorma ak ñàkki teggin.
Bi ma wóoree ne ci Sénégal la bokk.
Bi mu ko wóoree nag péng ne ci réew mi la bokk.
Su fekkoon ne damay doxal adduna dama naan da citoyen la.
Buy doxal bu doon doxal adduna day wax citoyen réew mi la.
Su ma fekkee duñu dégg sama kàddu yi sañ naa fi wax.
Su ko defee mu ne man bu may wax ñuy dégg buñ dul dégg man sañ naa wax rek.
Loolu duma ko àndeek sama mbokk yi di doomi soxna, duma ko àndeek gouvernement bi nga xam ne ñoom la Yàlla teg dina réew mi seen loxo.
Waaye googu xotti xorma moom du ko ànd ak moroomu doomu soxna yem doomi soxnaam yi mu àndal bokk réew mi, du ko jëfanteeg gouvernement bi nga xam ne moom ñoom a bokk réew mi.
Waaye ànd ak yooyu yëpp nag.
Waaye na ànd ak yooyu yëpp nag.
Du ma def masla boo xam ne bii daf may jural ak maasale.
Abdou daal du def masla bu koy jural maasale ñu maasale ko.
Waaye sañ naa nag lu ma gis te réew mi soxla ko ma defee ne suñ ko defee mu baax ma wax leen.
Waaye sañ na nag lépp lu mu gis ne réew mi soxla nañ ko buñ leen ko defalee mu baax sañ naa ànd ak ñu ko bëgg ñu bokk ko tawat.
Sénégal unanimité xam nañu ndax man intérêt personnel lay doxal wala public.
Sénégal gépp gépp warngal kapp Sénégal gépp xam nañ moom mii mooy ay yëngu-yëngu mooy lu mu jëf ci poosam wala lu ñëpp bokk.
Bitim réew it xam nañ ko.
Bitim réew it kay xam nañ loolu.
Kon nag bëgg nañu ñu dimbale ñu ci daara yi.
Sëriñ bi ne kon bëgg nañu dimbale leen ci daara yi.
Man ci daara la bàyyi ko.
Moom mii ci daara la bàyyi ko.
Sama baay ci la bàyyi ko.
Baayam ci la bàyyi ko.
Ay sëriñam ci daara la ñu bàyyi ko.
Ay sëriñam ci daara lañ bàyyi ko.
Te njàngum daara.
Te njàngum daara kat.
Ak njàngum matt.
Ak njàng taal matt di jàng.
Ak alluwa.
Yore alluwa.
Leer ya cay bàyyi ko.
Leer ya cay bàyyi ko.
Manul bàyyi ko ci pilim.
Mënul bàyyi ko ci pilim.
Manul bàyyi ko ci électricité.
Mënul bàyyi ko ci taal électricité.
Manul bàyyi ko ci kaye.
Mënul bàyyi ko ci kaye.
Ñu dimbaleen ci loolu.
Nañ ñu dimbale ci daara yi.
Ba noppi nag kemtalaay lu ngeen man ngeen dimbale ko ci ñaame daara yi.
Kuy dimbale nag nga xool sëriñ ba taalibe ya wër looy dimbale nga dimbalee ko ko.
Ànd ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaha laaj ca doxal seen daara ñu def.
Ànd ak nag ñu bàyyi leen ñu liibar ñoom sëriñ saak taalibe ya la seen maslaha laaj ci ñu di ko doxalee seen daara ñu jox leen ca sañ-sañ ñu di ko def.
Bala ñoo soppi daara nañ fi génne dorog.
Waaye bala ñoo soppi daara nañ bala ñoo supprimer daara nañ supprimer dorog.
Bala ñoo supprimer daara ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ca àll ba ànd ak maladie boo xam ne bi mën na walle ñu arrêté leen.
Waaye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie yi jóge ci bitim réew nara alak doomu aadama yi.
Lii day moom laa wax man.
Nee na moom day lii la wax.